Internet Sans Limites, dal leen ak jàmm ci seen site préféré. Ravi de vous retrouver. Tey nag ñu dalal DJ Bou. DJ Bou, tur bi xam naa ñu ci bëri xamuñ ko, wante nag bu ñu leen ko présenté, dinañ leen jox benn aperçu sur sa personnalité. DJ Bou nekk quelqu'un boo xam ne déjà tatouage fësal na ko, tatouage bi indi coow, indi ay prise de position, def tollé sur le net. Sans plus tarder, dañuy bàyyi rek mu présenté ak internet Sans Limites. DJ Bou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di nuyu Sénégalais yi, di nuyu képp kuy yeewoo Sénégal ak fépp fu doomu sénégalais nekk, di nuyu àdduna wërngal këpp. Merci.
DJ Bou, ñu gis ci internet bi benn vidéo bi circulé, mu def tollé, déjà benn tatouage, image Wally Seck. Mais vidéo bi bu mu génnee, dafa mel ni réaction yi bëri na, te dafa mel ni réaction yu négative nga ci jot à ton niveau.
Bon, bien sûr, comme Sénégal la ñu nekk, bettuma en fait, mais defuma ko pour benn sénégalais am ci lu muy wax li rafet na wala am déet. Dama ko def pour sama propre profil, moo tax ma def ko. Sama artiste la, bëgg naa ko sam, bëggal naa ko sama bopp, def naa ko après une way quoi. Leneen keneen ak keneen lu muy wax, man intéressé wu ma franchement, wax dëgg fa Yàlla. Mais Sénégal kese ngay gis ni nu mel, comme ni ma ko yàgg di waxee, duñu xalaat en fait. Mag ñi fi nekk bàyyiloon nañu dara pour ñuy bàyyi xel. Ñun dañu soxor, dañoo iñaanante suñu biir, kenn yéenewul kenn dara. Barki Seydina Mohamed, boo gisee, boo demee Tanzanie, am na benn artiste bu ñuy wax Diamond Platnumz, benn fansam daf ko tatoué ci dënnam fii, mu gis ko plus de 10 000 et quelques personnes ci benn événement. Xale bi yéeg, mu gis ko, apprécier, dëkk bi yëpp apprécier, parce que loolu fans la. Bu nekkuloon benn Wally, du ma ko def sama yaram. Wally bu nekkoon benn simple artiste nii wala benn simple nit, du ma ko def, du ma ko tatoué sama yaram. Te artistes yi bëri nañ Sénégal, jëluma keneen ak keneen ak keneen ak keneen ñi fi nekk, du Youssou Ndour, du Sidi Diop, du Pape xawma lan ak lan, du Pape Diouf, du keneen ak keneen. Mais Wally laa tànn comme sama artiste, muy def lu ma doy, ma nangul ko, te Sénégal yëpp nangul ko, ma jël ko tatoué ko sama dëgg ginnaaw bi, di daw ak moom, waaw.
Balaa ñuy gën a dugg sa ci tatouage bi, yow ak Wally Seck, sa fan fanam nga bëgg nga li muy defee tout, DJ nga ci côté milieu showbiz, est-ce que am ngeen ay link, xam na la wala vous vous fréquentez, wala aussi est-ce que mus naa gis tatouage bi wala aperçu quelque part?
Mus na ko aperçu d'une part, parce que jour bi ma defee tatouage bi, loolu yàgg na, nom bi, tur bi kese yàgg na lool. Ñu tase fii, boobu dama jógee waaye de ça fait plus, def na plus de un an man suma tatouage bi ma ko defee, tur bi Wally Seck 100% Faramareen, bi ma ko defee def na un an presque. Mais yàggul, même pas 2, 3 semaines avant màggal bi, dama jóge woon benn safar, ma tase ak moom fii ci kaw télé bi, ma won ko affaire bi, mu apprécier lool, mu invité ma Baaxamundi, ma dem fa. C'était première fois man ak moom ñu gisee. Ma invité ma Baaxamundi, ñu ma dem foofu, ñu gisee, mu xàmmeewaat ma. Boobu ba tey gisewuñu. Beneen portrait bi ma def pour wone firndeel ni dama ko bëgg te bëggantuwuma, te góor Yàlla dëgg mooy wax ak ñoom, te ku ma xam, ku ma gis xam ne kii góor Yàlla la. Sénégalais yi ñu mën naa ne 90% xam nañ ma, nii di wax ay kii góor jigéen wala ainsi de suite, mais ku ma xam dëgg, xool ma ci bët, xam ni kii 100% la, du saa 90 lu ñuy laam-laamee. Comprendre nga? Bu ñu gisee man ak moom, mu invité ma Baaxamundi, bi ma fa demee, mu xàmmeewaat ma, mu nekk nit ku xam sàmm, nit ku xam kóllëre, nit ku sàmm kàddoom. Nee na ma ñëwul, soo ñëwee dinaa la xàmmee, te bi ma ñëwee xàmmee na ma. Nee na ma garde yi bàyyi leen ko, man la, man maa ko woowlu, man maa ko waxoon na ñëw. Tu vois, et ça me fait plaisir.
Mu nekk lu ma neex lool, barki Seydina Mohamed. Mais après bi ma defee portrait bi, ma gis yenn réaction yi quoi. En fait, mu nekk lu ma bett ak lu ma bettul, parce que Sénégal la ñu nekk. Wally dañ ko moom moo fi nekk, mais boo xoolee 90% bu ñuy dem di wax Wally, Wally egguñu ci seen xol, ay hypocrite lañ. Mais dañu waroon nangu ni moom la fi Yàlla teg. Bañ bañ nangu. Boo bañee da nga war a nangu, boo bañul da nga war a nangu, boo soxorul tamit da nga war a nangu. Bépp artiste bu yeewoo ci àdduna bi, Wally moom la fi Yàlla teg, da nga ko war a ñaanal rek Yàlla bàyyi ko fi bu ci kanam muy bëggal sa xol.
Réaction tatouage ci ban côté la la métti en fait? Parce que gis nañ ne Abba def na ci vidéo, y a aussi l'influenceur Adamo qui en a fait une vidéo aussi. Parmi ces sorties, ban moo la ci affecté?
Saaga ndey bi ma doon saaga, dama traité góor jigéen.
Ay ndeke man ki ma dugaloon, gars yu bëri dañ maa bind ne ma góor la, ndax xooluma ko bu baax, dama gis rek ma yaakaar ne jigéen la, comprendre nga? Ndeke góor la. Góor nan ngay jëlee sa moroomu góor Wally Seck di ko tatoué? Bu ngay nekkee ay góor jigéen, Wally moom góor Yàlla la.
Te dinaa leen wax benn affaire. Ma bëgg ko, affection boobu jàpp ma, ma nekk nit ku ko bëgg nag. Mais ñun Sénégal bi ñu nekk, loo def ñu wax, loo deful ñu wax. Buñ la fekkee sa biir kër nga toog sax, dañ lay provoquer pour wax ci yow. Dañu war di éviter loolu. Man dama am droit bëgg Wally, keneen ak keneen dafa am droit bëgg Wally. Wally artiste la comme yeneen artistes yi nekk au niveau international, te moom il est artiste international, te dañ ko war a nangul loolu. Man su ma ko jëlee tatoué ko, c'est parce que man la neex, te su ma ko waree defaat dama koy defaat. Te sama yaay bi gisoon tatouage bi, man gëm naa ne du ma wax dara, parce que fu mu tolloon la ci moom, bëggoon na ko, fonkoon na ko itamit. Bu doon toog di ko critiquer jamono boobu ak ay copinam wala ak ay nit, lakkat la, day tàng, day dem bu day xuloo, day jote ak nit ñi. Man li ma ci daj ci jamono jooju, man rek maa ko xam. Boobu gisuma woon saa papa. Man sam papa ngi dund, mi ngi fii, ñàkkul dara nag. Mais li ma daj man ak moom ci loolu, loolu moom moo ma jooyloo en fait, du dara. Mais nañ bàyyi di saaga nit te xamuñu ko. Waaw, am na ñoo xamante ni kenn du leen saaga ndey nag. Lu côté boobu rek moo ma métti. Góor jigéen sax man méttiwu ma, ndax lan? Man ku ma xam dégg, boo jàkkaarloo ci sama kanam di ma wax góor jigéen, doo toog ko bamtuwaat. Mais danga maa xamul rek moo tax ngay wax góor jigéen. Te bind turu artiste sa digg ginnaaw, bu ma defee góor jigéen dama koy defaat. Nan wax xaar ma defaat ko sama jébi, comme man def naa ko sama digg ginnaaw, portrait bi ak tur bi ñuy wax. Nan xaar tuuti rek, fii ak ginnaaw suba su ma jugee, am na fu ma war a dem, su ma fa jugee dama koy def sama jébi Wally. Te bu ñu attul histoire am laay dessiné, laay def sama yaram bind. Sañ naa ko te dama koy def. Man maa moom sam bopp. Benn doom la sama yaay ak sam papa am, muy man. Ma souffrir ak moom, mu dem bàyyi ma fi, mu des man kese. Xooluma keneen ku dul sam bopp, sam bopp rek laa gëm. Ma alalu Wally, góoma leneen, mais gëm naa Wally. Du alal bi moo tax ma def ko, du dara. Cofeel bi ak mbëggeel moo tax ma def ko. Sam bopp rek laa gëm. Damay liggéey di faytin. Sam biir kër nga ma fekk, du kër keneen, kenn hébergé wu ma, sama biir kër. Et je suis assez responsable. Du ma sàccu ma, fenu ma, te doo ma dëgg ci lu ñàkk fayda itamit. Kon ku ma xam dëgg, su ma defee lii, war na ma soo toogee xalaat kii lan moo tax mu def ko. Mais ñu ma sës xam nañ fi ma toll ci Wally. Du ma déglu ku dul Wally, gëwuma keneen ku dul Wally. Barki Seexul Xadim, du ma géwal, mais nee naa leen Faramareen ñii ci boppam, man maa leen gën a doon Faramareen. Sës si Wally warul mën a gën a tax nga bëgg Wally. Am na ñu sës si Wally rek te bëgguñu ko. Li nekk ci Wally lañ bëgg wala lu mu doon, déedéet. Ñun ñi sore écarté wu. Am na ñoo xamante ni barki Seydina Mohamed, man naa waat ni ci àdduna bi nit gënumaa bëgg, gënumaa, comment dirais, nit gënumaa gën a bëgg Wally amul, je te le jure.
Tey kenn gënu laa bëgg Wally, ñi la jege, ñi ko sës aussi, kenn gënu la ko bëgg. Par rapport ak réaction yi ñoom, est-ce que jéem nañ laa woo après, wala aussi jéem nañ xool sa réaction ak vidéo bi? Est-ce que la vidéo était censée mu génn nii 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 sur la toile? Est-ce que consentement la woon wala c'était l'objectif?
C'est pas l'objectif que moo bi génn sur la toile. Man sam papa daf ma woo, Medina la nekk, daf ma woo direct ñi ma foo nekk, ma ne ko maa ngi kër ga. Mu ne ma ñëwal sama kër. Ma dem fa, mu toog, mu ni ma nii sama yére, ma ni nii loxam quoi. Mu ni ma, mu wax saaga quoi, la moo tax nga def ko? Yow dessiné woo sa yaay, dessiné woo sa papa, dessiné woo keneen, affaire ak yooyu. Ma ni ko moom laa sentir ma def ko parce que artiste la moo tax. Barki Seexul Xadim, yal na Yàlla tabbi suma ndey safara, daf ma génnee këram te wàññiw ma dara, papa la ci man. Mu ni ma génnal. Man ko lan moo tax man li ma def nii yow nga bëgg ci gis sa bopp? Mu ni yow mus gisuma fenn fi nga bind sama tur sa yaram. Man ko papa nga sax nga sama xol déjà ba pare. Ñaata at lañu dund? Su ma la fekkente ni njëkku jiitalu ma sama mbëggeel ci yow, kan laay bëgg keneen? Su ma demee di bëgg bàyyi jaambur, c'est parce que lu mu liggéey moo tax ma bëgg ko. Du question que simple personnage am bu nekkoon wa Wally kese kenn xamu ko, du ma ko bind sama yaram, ndax artistes yi bëri nañ fi, keneen ak keneen ñu ngi fi, mais moom laa sentir ma def ko. Mu ne ma dindi ko. Man ko lii ma koy defaat direct, du ma hypocrite, te moom mën naa gis vidéo bi. Man ko papa, lii dama koy defaat, lii moo tax nga génnee ma in way, damay dem yam si sama biir kër ak sama njaboot. Méttiwul nag, quel que soit ak lu ñuy commenter, ainsi de suite. Nit ñi woo nañ ma fu nekk, barki rasulillahi, di ma laaj lan moo tax. Soo ma wooyee di ma wax yenn yi sax, dama lay raccrocher. Du ma la ñàkk respect parce que yarewuñ ma ci loolu. Man du ma la ñàkk respect, mais man sama moroomu góor yabu ma, te ñi li may wax xam nañ ko bu baax. Barki Seexul Xadim, kenn yabu ma te kenn du ma mos a yab. Li ma def dama koy defaat. Defuma ko ngir ngistel, dama ko def parce que dama ko bëgg. Kañ la di sénégalais yi di dégg loolu? La moo tax sénégalais du dégg? Foo ngay préciser pour ñu mën a comprendre en fait. Te ñoom même bu ñu comprendre, teewul ni ay commentaires yu négatif kese ngay gis. Abba dugal na ko, ma gis ko premier jour bu ko Abba di dugal, man dama rus en tant que sénégalais bi ma doon. Man damay ni non, lii lan moo tax lii quoi en fait. Dama ko def yëg-yëgam la, mais boo dégg booy lire commentaire yi, da ngay rëccu lan moo tax nga nekk sénégalais. Ku fi def photo Serigne Touba ci yaramam, ñu ni ma waroo koo def. Boo defee leneen, ñu ni waroo koo def. Ñun lan la ñu bëgg en fait? Waali mii ñuy wax ay Waly Seck bàyyil doomu jàmbur, ainsi de suite. Tey bu ñu gisoon benn critique bu ñu war a critiquer ci Waly, ñoom ñooy njëkk taxawaat waxaat ci moom, di ko traiter tous les noms des animaux. Barki Seydina Mohamed, malgré ni que mi ngi dugg ci seen biir xol yi, dafa def ndox ndox mu sedd. Mais nañu war a bàyyi lu mel noonu. Nit soo koy bëgg, bëgg ko te Yàlla rek tax. Même bu defee loo xamante ni nangu nga ni mooy loolu, sa xarit, man nga nekk suma xarit, nga def erreur monumentale, dama lay ci kanamu nit, man dama lay sutural. Bu ñu wéetee, ma ni la li nga def waroo ko def, erreur la. Mais ñu ko presque ñu taxaw 100 %, ñu wax ni dañ koo bëgg, ñu ci ëpp bëgguñu ko. Tey bu defoon erreur wala bu def benn affaire, ñoom ñooy njëkk génn commencer commentaire, di def ay vidéo, di ko traiter tous les noms des animaux. Te buntu boo dugg, kër boo dugg ci biir Sénégal bi ñu nekk, àdduna bi, cinq personnes yi Wally Seck lañ bëgg, moom la ñuy déglu.
Bu ñu xoolee réaction Abba wala son staff, est-ce que doonul aussi benn genre alerte? Parce que Wally Seck, quoi qu'on puisse dire, coow daf ko topp, dañ koy jiiñ ci lii, tudd ko ci fee, tudd ko ci lee. Est-ce que doonul aussi genre alerte? Parce que ñeneen aussi mën na ñëw gis Bouba def na moom, ñoom tamit dañ lay copier, parce que Sénégal aussi dañu bëgg copier.
À Sénégal alerte, Wally nitu coow la. Xam nga booy def lu àdduna bi yëpp nangu, foo nga ànd ak coow, loolu dégg neexul quoi. Mais nag Abba dafa dugal vidéo bi tout simplement, lii fans la, bëgg dëgg moo koy def.
Loolu la bind. Y a des commentaires yoo xamante ni mën naa ni 70 % négatif la, yeneen yi ci des yëpp presque ay positif, benn per benn da ngay gis. Wally, ma xamal leen, ku sañoon jur doom bu mel ni Wally, ku sañoon am frère bu mel ni Wally, ku sañoon am rakk bu mel ni Wally, ku sañoon am nijaay bu mel ni Wally. Man de bëgg naa ko te dara duma ci dindi. Àdduna nag mu lay waxal, ndax ci chaîne bi may waxee, àdduna ñooy suivre chaîne bi, comprendre nga? Mais nag nan nangu loolu, bañ bañ nangu, moom la fi Yàlla teg te dina fi nekk nag, dara du ko fi jëlee. Du wax yi du nii lu tax bugguma woon wax, parce que man na boo nit bu nekkee sa idole, mu nekk sa fans, da ngay roy ci léppam, comprendre nga? Peut-être amuma alal bi may royee ci style am, mais su ma ko amoon, même style laay jël. Sénégalais yi gën a waxati nag. Barki Seydina Mohamed, du ma woykat, je suis animateur te don la ci man, comprendre nga? Mais su ma mënoon toppandoo même doxinam ak reetaanam, sama jaal bi rek ma si jaaxal, mais dama koy def sur la tombe de ma mère, dama koy def, mais munuma ko. Mais nan bàyyi tatouage bi maa ko def. Lii man maa ko def. Lii yaa ngi gis, maa def lii. Lii man maa ko def te rëccuwuma benn yoon lu tax ma def ko. Su ma ko waree defaat, dama koy defaat. Nan ma may jàmm? Man moom laa sentir, moom laa bëgg, moom laa def sama yaram. Defuma keneen sama yaram, defuma keneen ak keneen sama yaram. Moom laa sentir pour def ko sama yaram, def naa ko. Après anyway, lijjantewu ma nag ak lu ciy xew ak lu ci leneen lu nit du wax. Wally nitu coow la, man nitu coow la. Bu nekkee nitu coow dafa ànd ak moom, man tamit yàlla na coow ànd ak man, mais coow jàmm ak xewal ak sutura bu bëree, coow boo xamante ni dinaa mën a liggéey, sutural sama njaboot. Moom lu nit ñi di wax yépp lijjantewu leen, mi ngi liggéey di dimbale njabootam ak ay am di jàmmam, faalewul kenn, comprendre nga? Mais Sénégal bi ñu nekk, xaaral ma woon leen benn vidéo, bu fekkee da ngeen koy gis, Sénégalais xam ne ñun ñooy hypocrite. Sénégal kese ngay gis nu ñu mel, des hypocrisies comme ça. Mais boo demee ci yeneen yeneen dëkk, doo gis lu mel noonu, parce que am na loo xamante ni ñun dañ ko war a di bàyyi xel. Sénégal kese ngay gis nit bëgg nit, mu nekkal ko problème wala ay jafe-jafe, te alors que du noonu. Ñun ay doomu sénégalais te dañu waroo di nangu loolu. Ñun duñu ay hypocrite. Bu ñuy bëgg dañuy bëgg, ay lakkat lañ, bëggantooñu. Boo mënee jël image bi, ki benn artiste la bu ñuy wax Diamond Platnumz. Wally xam na ko, moom xam na Wally, fansam la. Moo nekk nii, mu gis ko, bëggal ko boppam, tatoué ko ci yaramam. Gis nga lii, et ça fait beaucoup de plaisir. Te gis nga aduna yi, y avait plus de 10 000 et quelques personnes, wala mu ëpp sax ci entourage bi, y avait plus de 10 000 et quelques personnes. Mais bu mu ko gisee, daf ko bëggal boppam, jàpp ni kii fans la, ndax ku la bëgg rek mooy jël ay puso di ko jam ci yaramam. Accueillir ko, toog ak moom, et ça fait plaisir quoi. Mu ni ko man ak yow bokk nan. Sama benn grand bu ñuy tudd, bi ñuy wax Paco, Wally xam na ko bu baax, ndax ñoom ñaar nii lañ def. Xam na fi ma toll ci moom, te xam na ni man du ma caaxaanee loolu. Mais ñu may saaga, nañ continuer di saaga. Pareegu ma de, barki Seexul Xadim, pareegu ma. Te lépp luy jëmale Wally image am ci kanam, maa ngi ci, te pareegu ma. Maa ngi ciy liggéey nag nànk-nànk pour ñu gën a xam ne kii fansu Wally numéro un la. Képp kuy bëgg Wally, maa la jiitu, maa nekk ci kanam. Peut-être man nga ma mag nag, mais man maa la jiitu, te man dama xam ni ñuy bëggee Wally, man dama koo xam, voilà. Waaw, sama dernier mot, message bu may lancé mooy nañ di faral di bëgg te Yàlla rek tax, te ñu ñaanal ko, nangul ni ki moo fi nekk. Ñu bàyyi doomu jàmbur bi mu liggéey, ñu bàyyi ñi ko wër ànd ak moom di liggéey, ñu bàyyi leen tout tranquille, comprendre ngeen? Mais nag man sant Yàlla bu baax.
Sant Yàlla nag bu baax a baax a baax a baax. Adamo bi mu déggee affaire bi, mu def ci sortie génn, il savait pas en fait, mais bu ñu toogee waxtaan, nangu na ni xam na ni carrément kii nit ku fonk Wally la, nit ku bëgg Wally la, te moom ku bëgg Wally mi ngi ak moom, mais man maa ko gën a bëgg Wally. Mais ñun bu ñuy ànd di bëggandoo Wally Seck, nan ànd di jàppale Wally Seck, ndax moom la fi Yàlla teg. Même bu keneen ñëwoon fii, ñun gisuñu ko, ñun Wally lañ gis, lijjantewuñu keneen. Nañ ko bàyyi tout tranquille, mu liggéey, ñu ànd ak moom liggéey, Sénégal jëm kanam. Malgré ni que man ak moom tooguñu et ça me dérange pas nag, mais gisee nan et ça m'a fait beaucoup de plaisir, comprendre nga, ça m'a fait beaucoup de plaisir. Invité na ma, dem na, waxtaan nan et loolu rek mbette la en fait, comprendre nga. Mais ñii wax moo tax ma def sortie, mais bugguma woon. Mais di ñii di ma saaga, di expliquer nii ak nii, man dama leen di wax te Yàlla rek tax, nan arrêté di saaga suma yaay. Man gisutuma yaay, te xamu leen ñàkk yaay ñu méttee. Boo leen ko xamoon, doo leen toog di saaga yaay jàmbur. Te boo respecté sa yaay, doo toog di saaga yaayu kenn. Man du ma saaga yaayu kenn, ñu may saaga du ma ci tontu kenn, parce que dama respecté sama yaay, dama ko fonk te dama ko bëgg te Yàlla rek tax, ak fépp fu mu mën a nekk bëgg naa ko, sama yaay la. Bu leen ma ko saagal, boo leen ma ko mënul ñaanal rek, bàyyi leen ko tout tranquille, bu leen ko saaga. Ay ñaan la gën a soxla ke ay saaga. Bàyyi leen suma yaay bi ngeen di saaga, bàyyi leen yaay jàmbur yi ngeen di saaga. Képp ku respecté sa yaay, am sa am valeur si sa yaay, bul di saaga yaay jàmbur, rawatina jigéen. Chaque jour ma wax ko, bis bu nekk ma nekk ci combat boobu, nan sàmm jigéen ñi, respecté leen, rawatina sunu yaay yi. Balaa ngay xam valeuru yaay wala leneen, nga ñàkk sa yaay. Bis boo ko ñàkkee ngay xam importance su yaay lu mu doon. Ñi ñàkk yaay xam nañ bu baax li may wax. Barki rasulilaay, yow mi ñàkkul yaay nag, teg sa yaay sa wet, boo respecté wul sa yaay, nga nekk di xam nga di bind di saaga yaay nit ki, te alors que du noonu. Comprendre ngeen? Nan arrêté loolu, ñu focaliser wu si suñu bopp, ñu tal suñu bopp, ñu bàyyi lu ñuy def en fait, ñu bàyyi yàq yi. Merci beaucoup.